Sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Tey nag mbokk yi, tës lañ leen indil xalaas maawaaru. Mbir mi nag mi ngi xewee ci diwaan bu ñu naan Grand Yoff. Kii benn soxna la soo xam ne day jaay boppam, xamanteeg ab waay ci Facebook, waaja invité ko, mujj ga nag coow la jur ca koñ ba, ba fi ne nii ñoom ñaar ñëpp dañoo gaañante. Ñu yóbbu leen foofee ci hôpital Idrissa Pouye laataa ñu leen di jébbal ñooñee nga xam ne ñoom ñooy takk der ya, ñu yóbbu leen foofee ca nungu siin. Mbokk yi, coow lu méttee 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 moo xew foofee ci diwaanu Grand Yoff, ci benn quartier bu ñu naan Sanzala. Sanzala di benn quartier bu animé, dugg ak génn bi, waaye nag bëccëg gi day mel ni guddi gi day mel ni bëccëg. Ku ci nekk nekk ci say activité, waaye nag guddi googee bokk na ci guddi yi nga xam ni quartier ba duñ ko fàtte ba ilaa yawmi diin, muy quartier Sanzala. Su dul woon élément commissariat bu arrondissement ci ginnaaw bi ñu leen woowee, ma ni bu ñu yéexoon tuuti musiba am, ndax 4 heures du matin la ñu taal seen oto ñëw ca bërëb ba ngir fay ay bi. Ci noonee ñu daal di teg loxo ki nga xam ne moom mooy soxna si, teg loxo waaja. Ci ginnaaw bi nga xamee ni daal situation bi nee nañu dafa dem ba ëppi loxo. Ku ci nekk ci yéen nag mi ngi laaj mbir mi naka la demee ak naka la tàmbalee. Boo leen ñu toppee ci biir waxtaan bi, ñu dikkal leen ko, faram-pàcceel leen ko. Benn femme moo ubbi Facebook, def ci profilam, def ci photo bu doy waar, photo boo xam daal góor gu ko xool rek sa xel dem ci moom. Femme ba yàgg na koo def, nee nañu foofu ab réseau la boo xam daal moom la doon jëfandikoo di wut ay client. Def na ko benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, ba kenn xamul mbir mi ni mu toll. Waaye nag li nga xam ne moom moo feeñal mbir mi di ab post bi nga xam ni femme bi def na ko, maanaam dañuy def promotion yenn saay, ndax dañ naan la bu fekkee da ngaa bëgg a séq ak man benn yoon am na prix, bu fekkee da ngaa bëgg a séq ak man ñaari yoon am na prix, boo bëggee da ngaa séq ak man ñetti yoon am na prix, ça dépend ci ku góor ki li mu bëgg. Waaye nag xale yu jigéen yooyee doon ay xale yu jigéen yoo xam ne seen at matul dara benn. Ñaareel bi moom mooy li ñuy def amuñu ci ndigal, dañ koy nëbb. Mbokk yi, li xew Grand Yoff doy na waar ba yegg ci lool. Élément enquête bi nag li mu wane mooy soxna si dafa wootal waa ji, ñoom ñaar ñu xamante ci réseau bu ñu naan Facebook. Femme bi def na postam, waaja commentaire ko, ñoom ñaar ñu déggante inbox, maanaam ci message, di jokkalante ay message. Yow daal rafet nga tool trop, ah yow mii de jekk nga ci sama kër. Mu ne ko merci, sa robe bi rafet na, tuddee naa la ko. Kañ nga may seet si? Mu ne ko su ma seet soo ma seet su ma la seet see ñaata nga may may? Ñoom ñaar daal ñu nekk ca di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan, ba mujj gi ab xaritoo lal ci lalu ci confiance am. Waaja nag photo yi ko femme bi envoyé moo toj cuukeel bi. Femme ba dafa photo wu photo yoo xam ne daal photo yu doy waar la ba yegg ci lool, envoyé ko waaja. Waaja guddi ga nelawul, photo yi lay fanaanee xool ba fajar. Mu ni daal kii ëllëg kenn mënta fexe ba duma fanaan sil. Subhanallah, aka doy waar. Waaja daal def ko yitteem, woona femme bi ni ko wax dëgg Yàlla démb nelaw ma, sama xel mi yépp ci yow la nekk. Waa tey doo fi ñëw? Femme bi ni ko loolu kay yow yaa ko taree neex, soo bëggee ma ñëw fa tey ci léegi nii, léegi léegi. Pour vous dire que ni femme bi daa am liberté. Waa ji ni ko non, léegi heure bii nii dafa leer, te waa koñ bi day am ñuy toog ci buntu kër yi, mooy caméra de surveillance Afrique yi nga xam ni ci buntu kër gi la ñuy toog def seen jotaay. Si caméra de surveillance lañ leen di tuddee, ndax Amérique ay drone la ñu am. Amérique am nañu ay drone, France am nañu seeni caméra yu ñuy def si buntu kër gi, waaye nag Sénégal caméra de surveillance yi mooy volontaire yeeg ñiy toog ci taatu miir yi di grand place. Ku romb ñun la jaaroon na nii, ku wàññeeku ñu ni ko wàññeeku na, ku nekk ci biir ñun la mi ci biir, ku génn ñu ni génn na. En tout cas seet leen seen quartier yi, di ngeen fa gis ay caméra de surveillance yoo xam dañuy noyyi, di lekk, di naan, di nelaw. Te yenn saa yi nag rarement nga leen di namm, ndax tout le temps ñu ngi ci mbedd mi. Waaye nag loolu la doon sóor, ni ko sama quartier bi daal foofee ci Sanzala am na ay caméra de surveillance ci mbedd mi, su ma sañoon daal ay booru 23 heures nga ñëw, soo ñëwee ba ci poste bi soo ma woowee dinaa la jël si. Femme bi ni ko waa baax na, kañ? Mu ni ko tey kay, su ma sañoon kay tey nga ñëw tey ñu neexal ko, guddi gi daa war a neex tey. Femme bi ni ko loolu kay ci yow la des, loo bëggoon? Mu ni ko damaa bëggoon Daal nga ñëw ñu séq. Mu ne ko ah, séq rek demaat. Mu ne ko waaw. Mais nag ndekete femme ba li ko góor gi wax, ku góor ki wax, daf koo jël comme repère. Comme waa ji nit ku discret la, ñemewul ku ko siwal, ragal na bët, ragal na làmmiñ. Mu ne ah, kon kii laa doon wër. Femme bi bàyyi ba 22h30, mu woo waa ji ni ko maa ngi waajal. Waa ji moom it lal néeg bi, lal lal bi, defar néeg bi, nettoyé, parfum, di xaar femme bi. Ma ne ko mbette kuy xaar sa soxna. Femme ba déplacé wu jël taxi, ni ko nag bul fàtte su ma ñëwee yaa koy fay. Waa ji ni ko waaw. Mu ni ko retour bi tamit yaa koy fay. Su ko defee su ma ñëwee nga jox ma 4000 ci li femme bi wax. Waa ji ni ko waaw, soo ñëwee naa la jox 4000, waaye nag benn benn bu ma séq ak yow rek 1000 lay doon. Noonu lañ ko waxtaanee ba juboo. Kon su séqee ak moom ñett, 6000 lay doon. Bu séqee ak moom ñeent, 8000 lay doon. Noonu daal lañ ko war a jàppoo ba mu mujj gi nee na ko fi ne ni daal du ñu xamagum tarif bi ñaata la, il faut ñu noppi ba noppi. Suñu defee li ñuy def ba noppi, dinañu xam ñaata nga def, ñu multiplier ko par deux. Su ko defee ñu xam ñaata ngay fay. Waaja d'accord. Femme bi nekk ba 23 heures tapante 0 minute, mu woowaat waa ji ni ko maa ngi sa buntu kër. Waa ji ni ko yow ca poste ba laa la waxoon ma jël si la. Mu ne ko maa ngi nii laa wax ci poste bi. Waa ji ubbi buntu këram, waaye la mu gis doy na waar ba weesu lool. Xale boo xam ne nee nañu daanaka solul yaram, solul solu yére, yaram ba yépp a ngi ci biti, poojaa ngi ci biti, dënn baa ngi ci biti, digg ginnaaw gaa ngi ci biti. Waaye nag guddi gi moo tax mu maasaloo guddi gi, yor ab saagam, yolos yolosi. Waa ji ni def ko signe, génne ci buntu kër gi, daal di koy def signe ci écran portable am. Femme bi xool écran bi ni ah, kon ma nga nele. Continuer. Mu ni ko da ngaa fay taxi bi? Femme bi ni ko waaw, su ma paree nga remboursé ma. Waa ji ni ko loolu amul benn problème. Ah, mbir ma nag mbokk yi doy waar ba yi weesu lool, ndax bi ñu demee ba 4 heures du matin ci la coow la jolli. Ndekete waaja daa def li muy def ba noppi, yëkkati 2000 ni femme bi kontaan naa trop, kañ nga fiy ñëwaat? Femme bi ni ko heure boo bëggee ma ñëwaat, waaye sa 2000 yi damaa bëgg nga yokk ko, ndax benn la nga ma waxoon, defaat nga, def nga lu ëpp benn. Waa ji ni ko nag fi ne nii nag, pour bañ coow am, da ngay téye lii, ñu fasante kóllëre. Su ko defee ma lay woo de temps en temps, ngay ñëw di ma wéttali, ndax man damaa wéet te weer wi fi ne nii dafa sori, mais sinon doon naa la jox lu ko ëpp. Femme bi ni ko du ma dégg loolu. Waa ji ni ko kon loo bëgg? Mu ni ko danga may jox 20 000 francs. Waa ji ni ko 20 000 francs, 20 000 francs sama dépense su kër 6 fan la. Waa ji ni, femme bi ni ko moo xam nga dépense ko weer wala 3 weer, dama ni la man damay liggéey foowu ma. Waa ji ni ko nag 10 000 yi doo ko weesu. Ñoom ñaar waaja di xëccoog moom, di xëccoog moom ba génne ko kër gi. Femme bi di résister ba noonu ñoom ñaar ñu songoo. Waa ji pes soxna si, parce que da doon taf gémmiñu soxna si pour soxna si bañ a wax ci kaw, parce que da doon bañ coow li jolli, waa kër, waa koñ bi yeewu. Waaye loolu moo mujjee am. Bi waa ji tafee gémmiñu femme bi, femme bi màtt ko, waaja pes ko. Femme ba for xeer dóor ko ci jë ba toj, deret ji sang leen. Waa ji moom it dóor ko kurfañ, tëgg ko mboot, daaneel ko. Koñ ba nag dégg yuuxoo yi, ku nekk naan sàcc la, sàcc la. Bi ñu ñëwee mbokk yi, li ñu gis dafa doy waar ba weesu lool, ndax waa ji la ñu gis mu sol benn xuuxal jeeg, benn genre sorte bu gàtt, ab caleçon la sol, taxaw ci buntu kër gi. Femme bi moom it daanaka yaramu neen la def, foo toll di gis yaram bi yépp di feeñ. Ñenn ci paa yi sax bi ñu egsee, bi ñu ñëwee ba ci bërëb bi, dañoo wàññeekuwaat ndax mënuñoo gis lii. Waaye nag waaja tiit na bay lox ba noppi boole ci gàcce. Maire yi ma la doon wax, ku ne génn naan ay waay lii lu xew, ay sama doom lu xew, ay waay ndaw si moom. Noonu coow la jolli, deret ja sang leen. Kii a ngi nàcc, ki keneen kaa ngi nàcc, ku jigéen ki gaañ na moroom ma, ku góor ki gaañ na ku jigéen ki. Noonu daal la demee. Waaye nag bi nga xamee ni mbir mi jolli na ba ëppi loxo, ci lañu daa di woo ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi, ndax lii bu fekkoon woowuñu alkaati yi musiba lay mujjee, ndax koñ ba jéem nañoo àtte ba sonn. Mbir ma daa di tax nag élément brigade bu arrondissement daa di taal seen oto ca xaaju guddi bi, ci ginnaaw bi nga xamee dañ leen woo téléphone ni leen suñu koñ baa ngi toj, suñu koñ bi fi ne nii mi ngi mel ni tulleeg màlle, foo toll dégg yuuxu yi. Ñaari nit a ngi nii nag, kenn ki ci koñ bi la dëkk, ndaw sax kenn xamul fu mu dëkk, waaye yaram baa ngi toj ba mara day taali, deret jaa ngi leen sang.
Alkaati yi ni ñun lii rek lañ doon xaar. 4 heures du matin la ñu wàccee ak seen oto. Bi ñu wàccee nag, fekk coow li, femme bi moom it taxaw fi mu taxaw rek, 20 000 francs la may jox, waa ji naan ko 10 000, 20 000 la may jox, 10 000, noonu daal lañ ko doon werantee ba alkaati yi egsi. Ba alkaati yi egsee, ci la ñu teg loxo waa ji, teg loxo ki nga xam ne moom mooy soxna si. Noonee ñu daal di woo pompier, ñu yóbbu leen hôpital Idrissa Pouye, faj leen. Biñ leen fajee ba noppi nag, waa ji ci boppam ñu daal di koy takkal lam yi, ni ko yow dañ lay yóbbu commissariat parce que da ngaa jàpp jigéen di ko toroxal ci mbedd mi. Waa ji neen loolu de bañu ma ko, ndax moo ma njëkk a song. Ñu ni soxna si yow la nga joteeg waa ji? Mu ne moo daf maa tëddee, war ma jox 20 000, waa ji jox ma 10 000. Fa waa ji ni ko du dëgg, 10 000 laa ko waroon jox, moom laa ko jox. 10 000, 20 000, 10 000, 20 000. Ba mu jegee ñu daal di leen nag yóbbu foofee ca commissariat. Ba ñu yóbboo ci commissariat bi nag, ñu ni ko soxna si, kon yow su ma comprendre da nga doon jaay sa bopp. Mu ne leen waaw, pire, dama doon jaay sama bopp, te waa ji ci boppam moo ma waroon a fay ndax yàgg naa néegam. Ah, alkaati yi jommi, ni ko yow xale bu ndaw bi da nga doon jaay sa bopp? Mu ne leen waa, dama doon jaay sama bopp. Ñu ni ko waa léegi an say këyit? Femme ba ni nga mu di leen xool jommi. Ñu ne ko yow li nga def daa doy waar, ana kayit buy firndeel ni yaa am nga wér gu yaram te jamono yi nga dégg li xew ci réew mi? Femme bi amul kayit. Ñu boole leen ñoom ñaar ñëpp, yóbbu leen nag ca nungu siin, ndax ginnaaw bi ñu leen fajee ba pare, dañ leen a placé en garde à vue. Li ñu leen di toppee nag moom mooy xeex gi ñu doon xeex ci digg mbedd mi, yee koñ ba, ñu ne déetawaay, ku ne gaañ na sa morom. Waaye nag leneen li nga xam ne teg nañ ko ci moom mooy soxna si nga xam ne da doon jaay boppam te amul kayit. Ñu ne déetawaay, ñu gis ni rek da doon yëngu ci wàllum numérique, mooy ci électronique daal la doon jaayee boppam. Bokkul ak ba léegi ñi nga xam dañuy jaay seen bopp di taxaw ci trottoir yi, mais kii daal dafay utiliser benn outil numérique, waaye tamit benn application wala boog lu mënti doon pour mën a jaay boppam, te yàgg na koo def. Ñoom alkaati yi nag, bi ñu ko tegee loxo, yorul ay kayit, lañ ko booleeg waaja yóbbu ca ndungi siin ba noppi ubbi ab l'enquête jëmale ko ci réseau bi, ndax dañoo jàpp ni kii moom dong mënta def li muy def, kon am na ñu nekk ci ginnaawam. Ndax femme bi ku ko xool xam ni kii talul loolu lépp, jël ay client di gérer lii lépp ak fit gi mu ci war a àndal yépp, kon kii am na ñu nekk ci ginnaawam. Ñoom alkaati nag ubbi nañu ab l'enquête ngir mën a xam réseau boobee lan mooy dayoom. Waaye nag li mu wax moom mooy femme bi dafa xam ni koñam la nekk, moo tax mu bëggoon a def bruit pour xëbal ko ngir mu yokk, waaye 10 000 francs la ko waroon jox. Femme bi ni ko du dëgg, 20 000 francs nga ma war a jox, ndax ñaari yoon nga séq ak man. 20 000 francs la ko waroon jox, 10 000 francs la ko waroon jox. Fii laa koy teg ci taabal ji, di xaar seeni réaction ci commentaire yi, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf sama gars yi.